Yow, wax dëgg Yàlla, nga bañ ko wala nga bëgg ko. De wax nga ko fii ci plateau bi, déglu ma rek. Wax nga ko Non, non, moom wax na ko fii, wax dëgg Yàlla, ci plateau bi.
Moom day cabaxal waaye dina ko
Toog nañ fii keroog bi nga demee fii bi Dabaye di lancé, ñu koy nuyu de passage, Dabaye borom deux quatre.
2000.
Ah.
345.
2345, très bien. Keroog bi muy def lancement bi fii, yow bi nga fa demee, daje nga ak Zal Mbaye, mu profité wax la ay wax affaire oto ak yooyu ci plateau bi nga toog nettali ko. Mu profité wax la ay waxu oto woy léegi dama Sénégal ay taluma leen, maa ngi nii yor sama 4x4 bu 13 millions di ko dawal, donc faalewu ma Sénégal ay. Keroog itam. Ba waa déglu ma rek, ba tey maay wax ak yow. Maa question jàpp nañ Zal rek nga di ko daw.
Waaw Bamba, maa lay Dawuma ko de.
Waaw, déglu ma rek. Keroog itam bi nga fi amee fii scandale ci plateau bi, Zal message na la wala mu woo la ne la moytul, Sénégalais yi dañoo soxor. Dëgg la wala du dëgg, maa xadi?
Dëgg la.
Ok, c'est ça. Donc kon Zal Mbaye.
Kon Zal sa xarit la.
Déedéet, déglu ma Ngoné, Zal xaritoo ma ak moom.
Sa xarit la.
Man dama doon def interview. Dama ngir Yàlla ma jaxasee Sénégalais yi. Man damay liggéey, événement la ñu daje. Ma posé ay questions, mu répondre. Ngir Yàlla, s'il te plaît Ngoné.
Demal doomu ndey Zal.
Xoolal instant bi fii laa toll fii man ka seen cas bi en fait daf ma traumatisé, je te jure. Billahi wallahi taala, Bamba fatt nga ma.
Non, keroog de moom kenn nettali, kenn waxu la nga nettali. Yaa fi
Non, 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 non.
Yaa ngi koy def signe naan ma ak piercing bi, piercing bi.
Waaw. Keroog moom yaa fi ñëw.
Bu leen ma sorxo sorxo ñu ba jàmm la.
Keroog moom moo fi ñëw di nettali.
Waaw, yaa fi ñëw nettali.
Léegi ok, léegi léegi dama ko bëgg a dégg.
Nañ ko yërëm
Billaahi.
Waaw, léegi maa xadi.
Bëgguma gars yi jëlaat la di la.
Léegi dama ko bëgg a dégg sa làmmiñ Zal la. Bon, par exemple, je pense que ñun fii ci plateau bi, ñun ñëpp kenn amu ci numéro Zal Mbaye à part yow.
Xanaa ñu ngi naan louche naa bi la, vraiment louche ma. Man damaa demoon di def interview comme tout le monde ah.
Bon.
Dimbali leen ma, bàyyi ma.
Waaw, léegi je pense Non, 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 je pense que kenn amul numéro Zal Mbaye à part yow.
Waaw, wuy téléphone bu pare.
Échanger ngeen, donc seen ay dernier échange lan la? Non, s'il te plaît quoi.
Mais
Mais c'est normal, yow journaliste.
Explication.
Waaw, léegi baal ma yombalal la. Yow Yow journaliste nga.
Voilà.
Journaliste xamewul góor jigéen, xamewul.
Que Serigne Touba.
Xamewul keneen ak keneen.
Si.
Parce que journaliste nga, tu vois.
En fait maa Mbaye Lambar ñoo nekkoon ci événement Dabaye bi.
Voilà.
Dimbali leen ma, bàyyi leen ma.
Journaliste, dama lay jox benn exemple. Waaw, léegi dama lay jox benn exemple bu ndaw.
Waaw.
Journaliste amoo droit nga ne du ma interviewé góor jigéen. Wala du ma dem naa, man dem naa Gambie. Gambie par exemple, dama lay jox exemple bu ndaw. Ma dem ànd ak benn caméraman, ma gis benn waay boo xam ne bon, dañu naan.
Moom la daal.
Waaw, dañu naan moom laa.
Ñu ko koy jiiñ rek.
Ok, ma ñëw di ko interviewé, caméraman bi ma taxaw naa ma man du ma filmer, bugguma filmer genre yi. Ma ne ko sa waay, yow da ngay liggéey wala liggéey woo? Non, kii moom Bamba dama la rus quoi, mais bugguma ko filmer. Ma ne ko alaa yow, ma ne ko yow da ngay liggéey wala liggéeyoo? Mais liggéey la quoi, job la en fait.
Voilà.
Da ngay liggéey, yow aussi da nga interviewé Zal Mbaye parce que sa liggéey la. Comprendre nga? Bi nga ko interviewé, après garder ngeen ay contact, échanger ngeen, waxtaan ngeen. Non, waxtaan ngeen.
Bul bàyyi.
Waaw, man boo ma mayee te rek ma wax. Yow laay déglu.
Yow laay déglu.
Ma dem.
Demal.
Waaw Bamba, parce que man ak Mbaye Lambar ñoo fa nekkoon, parce que dañu taxaw nii, après Mbaye di ko poser ay questions, mu ne ko nañu dem ma wan la oto bi nga xam ne jënd naa ko. Mbaye naan ko est-ce que oto bi yaa ko moom? Ñu topp ko ak suñuy caméra parce que dañu doon def ay interview. Après bi ñu demee, ñu wan ñu, mu wan ñu benn Ford boo xam ne jënd na ko, Ford bu bees tàq, génnee carte grise bi ak lépp, ñu bind ci Saliou Mbaye. Après Mbaye di wax ak moom et tout, ñu koy poser ay questions ne ko yow kat démb gisoon nañu xew bi nga xam ne demoon nga ko, Maman Vulgaire bi mu agsee coow la fa jot a am. Ñu posé ko ay questions, mu wax noonu la. Bamba bi mu waxee nag, mu daal di expliquer ne moom sénégalais dafa ñeme yàq der, mais moom ku ko xool xam ne kat liggéeykat la, ndax ci caleçon la tàmbalee ak ay beñe ba tey jii nii Yàlla may ko li nga xam ne mooy oto ak leneen ak leneen.
Ndeysaan.
Tu vois.
Ndeysaan.
Après coowal Pape Cheikh Diallo bi, ba mu ñëwee envoyé na ma message parce que dafa gis nit ñi TikTok bi ku nekk di wax. Après léegi mu ne ma lenn rek moo ma metti, yéen journalistes yi du ngeen xamal nit, mais da ngeen mën a yàq nit. Waaw, waxu ay waxam daal, mu ne allaaxira, waaw loolu ma mujjee wax, allaaxira dina metti torop te yow mii maa xam ne bul nangu ku la dugal. Lii la mujjee échanger teg man.
Ndeysaan.
Dama ne ko ok rek parce que boobu j'étais là. Je recevais des appels même fu ne.
Waaw, boobu Ci sa biir 72 heures.
Sama 72 heures yi.
Parce que comme gis na ne wax dëgg Yàlla joxe na solidarité am.
Si boppam.
Faaw moom it mu
Après mais après daf ma njëkk xas ba pare, dafa wax mu ne yéen journalistes yi da ngeen di toog seen i plateau, ñu taalal leen seen i lampe rek, lu leen neex ngeen wax ko nit yi te du noonu. Àdduna commencé di wax waxu yërmande jullit daal.
Maa xadi.
Oui.
Non, du ma ne gëw ma la de, mais li ma jàpp mooy la tax Sall woo la.
Eh.
Dafa ndànk rek.
Déglu ma Ngom, Ngom, du ma la bàyyi, du ma la bàyyi, déedéet, déedéet, bàyyi ngay wax waaye.
Li tax Zal woo mooy le fait que rek la mu ne vie am la, maanaam dafa favorable, c'est-à-dire li maam doon défendre, kii li mu doon wax da leen a favorable. Parce que woowu nu ma, woowu nu ngoon, woowu nu kenn, yow la ñu woo parce que li nga wax moo favorable.
Non, bul dugg foofu, non, Ngom, bul dugg foofu, déedéet.
Maanaam non, non,
Dafa gis vidéo yi, dafa gis vidéo yi mu viral, mu envoyé ma message ne ma carrément nit ñi dañu mën a tuumaal as gor wax li muy wax. Mu ne carrément da ngeen di toog ci plateau yi di yàq nit ñi, di wax du n'importe quoi. Ok laa ko tontu parce que boobu j'étais là.
Waaw, mais dama ne li
Parce que wax ji dafa bari woon en fait. Non, non, c'est normal.
Daf la sentir quoi.
Tey jii nii Ngom, Ngom, bu ma dugal waaye arrêté ngir Yàlla. Non, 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 je blague pas avec ça.
Non, non, mais balaa
Défendre ma góor jigéen, xaritoo ma ak góor jigéen. Ngom, Ngom, je blague pas. Non, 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 félicité wu ma, au contraire daf ma doon xas. Félicité wu ma de, dama bëgg nga déglu ma. Wax bu dé nopp bu déggul nu ñu koy waxee, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen.
Waaw.
Félicité wu ma, félicité wu ma encore une fois.
Ak malgré li nga wax ci Pape Cheikh léegi.
Déggoo li ma la wax, loolu viom la. Ngom, arrêté s'il te plaît. Man défendre ma góor jigéen, góor jigéen de.
Maa mi ngeen bëgg a jël Maa mi ngeen bëgg a jël.
Xam nga tey jii nii yéen ñun xamante nañ, mais ñi nga xam ne dañu téye seen portable te nekk seen ginnaaw clavier, dañuy nekk di wax du n'importe quoi. Nañ waxante dëgg, s'il te plaît. Non, non, bu ma dugal si loolu boobu, s'il te plaît rek.
Mais ñii bokkuñu ci débat bi, ñii ay téléspectateurs.
Waaye damay wax, waaye téléspectateur au moins Mais dañuy bind du n'importe quoi.
Da nga leen di bàyyi ñoom lu leen sentir la ñu bind. Mais yow développé maa xadi.
Développé naa, développé naa.
Ñii tey ñii ñii ñuy wax.
C'est bon, c'est bon.
Fexeel ba bu fi quitté
Ñii ñoo moom seen kii. Bu leen neexee apprécier ku leen neex, ku leen neexee wax ku leen neex.
Dañoo bokk plateau bi, man ak moom ak Ngor.
Waaw.
Waaw.
Moom.
Mais munoo débat nga ne yow duñu wax sa biir Da ngaa xam saal bi, mais xamal na ne yow xam nga ko.
Moom li mu wax, li mu wax.
Mais xam nga la moo ma jaaxal, xam nga la moo ma jaaxal actuellement nii, loo wax dañuy day mel ni comme si crime la yow. Day mel ni comme si crime la.
Nan la nekkee crime?
Non, non, xaaral ngoone, xaaral rek.
Crime de.
Parce que maa yow au moins déggante nañu, mais Ngom fi ma bëgg a dugal nii du ma ko nangu.
Dugaluma la fa, du yow Bamba.
Parce que man jullit laa, du ma nangu góor jigéen. Non, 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 loolu du ma ci nangu, du ma ci nangu.
Ah.
Mooy plateau bi ñun ñëpp ñoo ko bokkoon.
Ok.
Maa Xadi moom dafa jàpp ne Pape Cheikh li mu doon dund vie am la.
Ngom. Ngom.
Ci loolu lañ jubóowutoon.
Ngom.
Loolu wees na, maanaam loolu wees na. Mais dama ne léegi moom mu woo ko di ko ci di wax ak maa Xadi te woowuñu ñun. C'est parce que li maa Xadi doon wax da caa gis boppam. Mooy li mu doon wax naan lii seen dund la, seen vie la.
Regarde léegi woowu ñu ñun amul.
Parce que
Amul seen numéro.
Non, Zal am na sama numéro.
Non, non.
Am na
Waaw, mi ngi naan am na numéro Bessél.
Da caa gis Mais Bessél wana.
Parce que man la gis. Non, non, gisu ci boppam.
Parce que défendre góor jigéen.
Eh, régleel yow. Gisu ci boppam, gisu ci boppam. Parce que Non, non.
Ah, woowu la Bessél.
La tax loolu la. Léegi nag Sall, yow heureusement xamoon nga ne.
Ndeysaan, boobu daa wéet bëgg ko ko wéttali.
Kan la weetantee?
Ma ne Boobu dafa wéet bëgg ko ko wéttali parce que ñoom itam wax dëgg Yàlla dañoo sonn.
Ak kan lay weetantee? Eh, non, non, dañoo tiit. Nii may waxee ak yow nii, am na benn grand tam bu nekk ci TikTok bi te mu rocc tuñ ba mu xonk.
Waaw.
Kooku moom na def très attention. Parce que man déjà, wallaahi azim, man bu ma leen gisee ñu jaagar jaagar, je peux dire, parce que ñoom ay doxinu jigéen nañu dox, dama leen di jéppi.
Tuumaal kenn brigade Kër Massar.
Dama leen di jéppi. Non, non, man tudd ma turu kenn.
Waa Kër Massar ñoom.
Ah, kon daf nag Bamba nag maa Xadi bàyyi naa wax seen vie la.
Ah.
Eh.
Maanaam c'est sa vie léegi.
Déglu ma la, ay non, arrête s'il te plaît.
Léegi ah mais loolu kon waxatu ko.
C'est sa vie di ko Ngoné bàyyi
Parce que léegi mu ngi commencé indexé leen léegi. Mais bu njëkk da nga wax ne loolu c'est sa vie. Ah, léegi d'accord.
Waaw, am na ñu yar.
Ah oui.
Dégg nga naan maa xam explique trop.
Dinaa expliquer parce que Sénégal dafa naqaree waxee en fait.
Xëy na daa
Non, non, lan laay expliquer? Bamba, bàyyi sa wax yi nga may cabaxal.
Ani Momo.
Waaw kay, Momo ngay, waaw, Momo mu ngi lay dégg.
Momo ayca, bon, c'est important, Ngone Diaba, donc ma bàyyi la nga développer par rapport ak ki nga xamante ne bi moom mooy Zal Mbaye. Wax dëgg Yàlla day daanaka mooy indi, mën nañu wax cette vague d'arrestation bi nga xamante ne bii am na muy Zo Baldé, mais quand même Mame Ndiaye laa ci gën a yërëm après tout, waaw.
Waaw, Mame Ndiaye moom dañu koy yërëm parce que nit la koo xam ne macha Allah, di ko féliciter sax ci mariage am boobu, naan ko heureux ménage, macha Allah, Yàlla na nekk sëy boo xam ne bu gën la ci moom ci saa su nekk. Mame Ndiaye da nga koy yërëm parce que lan moo tax nit la koo xam ne à chaque fois nattu dafay dal ci mu kawam ci internet bi, dafay bëri ay acharnement yoo xam ne à chaque fois dafay dal ci kawam, surtout ak njabootam. Tey bu ñu ko tuddee wala bu ñu ko waxee, parce que tey ku lakk mburu tudd dëkk, ndax tey kenn mënut a wax Zal Mbaye, kenn du wax ki nga xam ne mooy Zo Balde de, donte seen diggante neexatul woon noonu, wax ki nga xam ne mooy Dabaax di employé am. Man Dabaax bi ma déggee tey affaire bi laa tàppe TikTok xàmmee Dabaax, parce que mënu ma ko xàmmee man fu rek mën naa ne moom laa fa jot a xàmmee. Mais daal tey xolam du neex parce que démb rek bu ñu nee jàppale ñu Zal Mbaye, xolam du neex parce que boo xoolee ni mu génnee, ni mu communiqué, da nga xam ne dafa tiit. Benn aadamoo génn na, keneen influenceur ku ne ne ko boo leen défendre ñu dal seen kaw, te donte Mame Ndiaye dem na ba nga xam ne dafa am ak ñoom jàmm, am ak ñoom salaam, comme kenn dalatul ci kawam. Mais tey jii da nga koy xam ne tey buggul dara, Boo dee nit dëgg, parce que ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp, parce que boo nekkee ak nit nga bëgg ko lool, boo déggee ne tey di diw dañ ko arrêté rek, te maam te Zal Mbaye mi dafa tëdd kaso à cause de Mame Ndiaye Savon. Parce que défendre ak Nogay Kara moom tëdd na kaso à cause de Mame Ndiaye Savon.
Ñu may ko billet Dubaï, mu ne demul.
Dégg nga, mu ne ñu ne demuñ, te ñoom ñëpp tey am nañu ay problèmes yoo xam ne tëdd nañ ko. Tey bu ñu toogaatee ñu ne arrestation am na Zal Mbaye, te bu leen fàtte ne Zal Mbaye dafa nekk ci sursis. Sursis 2 ans la nekk. Comme tey lépp loo xam ne lu koy mën a dal balaa ñu ko attewaat ci daan yi nga xam ne joxe nañ ko tey, Zal Mbaye jàppale dina tëdd 2 at yi ba pare ñu koy doog a tegal daan bi ñu koy teg. Te loolu yëpp tamit à cause de Mame Ndiaye Savon la. Moom it mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Kon tey Mame Ndiaye nit la, xolam du neex, dina jaxasoo, parce que boo xoolee ay nattu yi 2026 bi baaxul ci moom, parce que benn yaayam am na fi ay problème, ay arrestation, coow li bëri ci moom, acharnement bi, ba tey mu dugg ci sëyam rek amul sax 24 heures nit ñi génn ba tuumaal li nga xam ne mooy borom këram. Moom mu génn di justifier ci la waxaale ne Zal Mbaye xamul ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, peut-être maam dafa juum, parce que Zal xam na Pape Cheikh Diallo, ku la invité daf.